Foo tourné ci dëkk bi gis ko, moo xam ci biir kër yi, moo xam ci mbedd yi, ba si sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor pépinière yi di jaay ay fleurs. Waaye néew na ñu xam njariñam dëgg. Tey dama lay jox njariñu aloe vera ba pare tegal la ci quelques astuces. Tout d'abord, aloe vera dafay calmer constipation ak brûlure d'estomac ak ulcère. Boo koy utiliser nag, da ngay génnee pulpe bi, mooy espèce gel boobu nekk ci biir. Moom mën nga ko utiliser directement, bu la neexee nga boole ko ak ndox wala nga ko utiliser directement. Xam naa ci dara parce que daan naa ko utiliser pour calmer sama problème mu estomac yi. Beneen bi mu ñeel wàllum fertilité, maanaam ñi am jafe-jafe pour am doom. Lii di aloe vera dafa riche en vitamines, en minéraux ak yeneen composés actifs yoo xamante ne dafay aider à augmenter les follicules ovariens, ba pare dafay aider aussi à améliorer la qualité des ovules. Aloe vera nag dafay réguler hormones yi, teg ci dafay soulager feebaru jigéen boobu ñuy wax endométriose. Beneen bi mooy aloe vera dafay stabiliser sa glycémie, maanaam dafay wàccee sa sukkar pour ñi nga xamante ne dañu am diabète. Ñi amul diabète tamit mën nañ ko jëfandikoo, daf lay sax dimbali musal la ci feebar boobu nga bañ ko am. Beneen bi mooy aloe vera anti inflammatoire bu baax la, maanaam bu fekkee sa yaram dafay neewi wala dafay metti, moom mii di aloe vera mun na ko calmer. Mun na soulager feebar bi di arthrite wala gingivite wala psoriasis. Mën nga ko diw directement ci sa yaram, dafay calmer yaram bu lakk wala yaram buy xasan wala sax boo amee góom mën na ko faj. Moom mii di aloe vera nag ak a baax ci sa deru yaram. Loolu sax moo tax ñu koy utiliser beaucoup dans la cosmétique. Moo tax nga koy gis ci produit cosmétique yu bëri yu mel ni ay crème wala ay lotion. Boo koy appliquer ci sa yaram nag, daf koy purifier, wante tamit daf koy cicatriser, daf koy apaiser te dafay defaraat sa yaram ba mu belli. Fi may daanelee nag mooy baax bi aloe vera baax ci karawu doomu aadama. Moo tax nga koy gis ci ay shampoing yu bari. Boo koy diw sa bopp, dina tax nga am ay karaw yu nekk en bonne santé, karaw yu am doole, wante karaw aussi yuy briller bu baax. Moom mii di aloe vera dafay hydrater sa cuir chevelu te daf lay dimbali aussi si ñàkk karaw. Xam-xam la, sa xel mooy sa ngànnaay. Bul fàtte abonné, partager, ndax ñëpp mun si jot. Ñoo ngi tamit YouTube. Bu fekkee ay astuce nettoyage moo la intéressé, demal nga abonné suñu beneen page bi, mu ngi tudd Sen House. Ñoo ngi tamit YouTube.